Semaine bu tiis ginnaaw bi ñu rek daan ñuy tàggee Myriam Dior bu rek bokkee ci groupe boobee di Marodi, ñu tàggee ñu niki démb ki nga xamante ni moom moo di Joseph Koto. Tey jii nag ki ñuy waxati moo faatu, moom moo di Mbay Sàppar Sàppar. Mbay Sàppar Sàppar nag nekk koo xamante ni daanaka mun nañu wax ni ci comédie la daan yëngu. Moom bi nga xamante ni nag la ñuy wax ni kon wuy ji na boroomam, mi ngi rek daal di faatoo ci ab accident boo xamante ni mi ngi koy defee ci oto bi nga xamante ni moo di ab 406. Mu ngi ko jënd sax ginnaaw rek màggal gi nga xamante ni moom la ñu génn. Ci la def daal di ab choc bu metti, mbëkk ci nag ñetti élèves ci ay boori nag fi ñuy wax Daara Jolof. Waaye luñ ci rek mën a rek daal di xam ne ni mooy xale yooyu itam dañoo rek daal di faatu, ñoom ñëpp àndandoo daal di faatu ci boobu lépp kon l'accident. Mbay Sàppar Sàppar ñu xamee ko nag ci TikTok ak li nga xamante ni doon na ko rek daal di génnee ci faral di toppandoo nit ñi, waaye di leen reetaanloo. Mbay Sàppar Sàppar demoon nag ba tàmbalee di def tuuru réseaux sociaux yi, waaye tam télé yi ñu ko ci rek invité, dem ba jege ñëwoon lool ko Mbàkke Mbàkke yi ca Touba boobee mu dëkk. Lépp rek ci sens de l'humour boobee nga xamante ni daf koo amoon. Mbay Sàppar Sàppar ci ab muus la tàmbalee woon kon di def ab tooñante, dem nag ba mu wër neex loolu nit ñi. Moom nag tey jii la ñuy wax Yàlla moom na ko ginnaaw nag li mu joto def ci ab néew rek ci rek di bégal askan wi. Ñu xam ko bu baax ci rek askanu Tuuba Mbàkke googee nga xamante ni doon na saafonte nag ñoom, waaye tam mu dëkkoon fa, doon fa amal itam relation yu rafet ak ñi mu rek daal di dëkkër. Mbay Sàppar Sàppar, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana te tàbbil ko ci àjjana yi firdawsi.